Kaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Cosaan fa ñu ko doon taataan, ëkk ya fa des ba léegi suul nanu gor. Lu doy amul doy lu lanu wax. Wax ji moo di jigéen ndimbalu kër la ci poosam wala ci jëfam. Seen jëf ñoom jigéen ñi ci koomu réew mi moom la Fallou Faye ak Serigne Saliou Yadd bu L'Observateur xëy di càmbar. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne rapport bi ANSD fésal moo wane ni ci jamono yu mujj yi jigéen ñi def nañ jéego yu rëy ci wàllum liggéey, dugal seen loxo ci koom bi, lépp ñu jaare ko ci entrepreneuriat ak leadership. Rapport bi leeral itam ne jigéen ñi def nañ lu ëpp 2000 milliards ci koomu réew mi. Réew mi, président Macky Sall moo koy jiite. Direct News ab nataalam la xëy fësal ci xëtam. Yéenekaay bi ne njiitu réew mi dugg na ci combat bi mu duppee front social, ne li mu bëgg moo di njëgul dund gu cher gi ñu wàññi ko ci ni mu gënee gaaw. Nekkit xibaar boo xam ne ba mu jibeek léegi lu neex la borom kër yi, ba tax ñoom ñëpp ñu ànd tàccu. Ci L'As Quotidien ñu ne wax yomb na waaye jëf ji moo jafe, ba tax ñoom borom kër yi di sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall yii kàddu mu bañ a nekk ay naxee mbaay, nan ko jëfe ak ci nun ko mënee defee. Borom kër yi ne dund gi cher na, sonn nan, tàyyi nan. Àlla Dieng bu UNACOIS Yessal ci journal L'Info ne dogal bi président de la République jël jural na réew mi yaakaar, naam ne am na xel ñaar ci jëfe ko. Lii Quotidien ne dëgg la, dund gi cher gi njiitu réew mi di président Macky Sall wax ne nan ko wàññi ci ni mu gënee gaaw, am nañ ci yaakaar. Waaye nag yéenekaay bi nee na li ñuy xalaat moo di ndax mbir mu nu mel dina dem ba atum 2023. Surtout Quotidien ne loolu moo tax mu woolu ay xeltukat, laaj leen ku nekkit joxe sa xalaat ci bilép dogal. Dogal bi Aminata Touré jël, fan la ko nar a jëmee? Laaj la bu journal Le Témoin samp. Professeur Ibou Sané ne Mimi dafa yàkkamti te yàkkamti yàqule. Bacary Domingo Mané ne Aminata Touré li muy wax jëmale ko ci ñetteelu mandat, ne président Macky Sall mënu koo am, loolee mën naa nekk kàddu yoo xam ne dina tax ba ñenn ci askan wi yërëm ko. Professeur Moussa Diaw ne moom Aminata Touré na ko bir ne yoon wi mu jël, nguur gi fi nekk du ko ko yombalal benn yoon. Bés bi la journée mbir ma kay tàmbali na ci diggante moom Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ndax mën nanoo jële Aminata Touré ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale? Docteur Mbaye Cissé nekk ab juriste ne déedéet. Ci Source A, juriste bi ne buñ ko sax jéem, ndax ne fii ak Mimi démissionné wul, gaa yi dara lañ ko mënalul. Walf Quotidien lu ci mën di am daal, diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar narta yomb benn yoon ca pencum ndawi réew ma. Réew mi, douanier yi fi nekk waneeti nañ seen bopp. Le Quotidien ne gablu yi lu ëpp 1 milliard ci xaalis CFA lan jàpp ak ñaari doomu aadama ca Rosso ñu jëmoon ak moom ca réewum Mauritanie. Réewum Sénégal ak réewum Arabie Saoudite xaatim nañu déggoo. Le Soleil national moo ko wax. Yéenekaay bi ne 42 milliards le Conseil d'affaires sénégalo-saoudien noppi ngir dugal ko ci tabax autoroute Dakar Tivaouane jàpp Saint-Louis. Yoonu Dakar jàpp Mbuur jëlati nay bakkan, L'Observateur moo ko wax. Journal Rue 15 angle corniche bi ne ci benn bés 15 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ay l'accident ci kaw tali bi. Lépp nag mi ngi xewee ci diggante Mbuur ak Dakar ak diggante Sinthiou Malem jàpp Koussanar. Turbine yéenekaay na dëgg la, yoonu Tambacounda ak Mbuur kay ci benn bés 16 doomu aadama faatu nañ ci ay l'accident, di lu doy waar. Li doy waar kay moo ngi ci xët u njëkku Libération. Journal bi ne faatuk Nafissatou Diédhiou am na keneen ku takk deri njortu ne laale na ca, ba tax moom it jamono ji yoon teg na ko loxo. Yéenekaay bi yokku ci ne autopsie bi la mu wane dafay dëggal la enquêteur ya njortoon. Keneen ku nekk ci enquête jamono ji moo di Kaliphone, ndaw si ko tuumal viol ak ay duma, moom la L'Observateur xëy dalal. Aji caare jaw lay wuyoo, bàyyilul dara waa L'Obs ak ndawam am njàngam ci ñi mu jàllee concours ceci bi ba ci ni mu waxee ni Kaliphone da ko violé, lépp la waxtaan ak waa L'Observateur. Waaye yéenekaay bi nee na rapport bi gynécologue bi fésal la mu wane moo di viol amul. Ndaw si weddi ko ba mu set, ndax nee na gynécologue bi ak rapport am lanu wax dara du ca dëgg, ndax nee na Kaliphone violé na ko, duma na ko.
Ndayan Lagos International.